أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, nim nu mayee ñu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendal ci jàmmam. Nu ànd ak yéen ci dars fajiri ba tey ñu toll ci nodd. Tey ñuy jël ñaan bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne ku ko dégg ci nodd, nga ànd ak noddukat bi ba mu jeexal, nga jàng ñaan gi. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, man maa lay rammu yowmal qiyaamati. Mu ne sax na sabata ani rasul sallallahu alayhi wa sallam annahu amara bi ijabatil muazzin. Sax na ñu jëlee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu daa di joxe ndigal ne nañu tontu noddukat bi. Ci hadisu Abi Saïd mu ne: iza sami'tumul muazzin fa qulu misla ma yaqul. Su ngeen déggee noddukat bi di noddu, di yëkkati baatam ca kaw naan allahu akbar, allahu akbar, wax leen lu mu wax. Su waxee allahu akbar, allahu akbar, yéen lu ngeen di wax mooy la mu wax, mooy allahu akbar, allahu akbar. Su waxee ashhadu an laa ilaha illa allah, ngeen ànd ak moom ca baat yooyu, wax ashhadu an laa ilaha illa allah. Su waxee ashhadu anna Muhammad Rasulullah, ngeen ànd ak moom ca baat yooyu, wax ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Su waxee hayya ala salaa nag, foofu da ngeen di wax laa hawla wala quwwata illa billah, laa hawla wala quwwata illa billah. Su waxee hayya ala falaa, ngeen wax laa hawla wala quwwata illa billah. Maanaam foofu kenn du ànd ak moom ca lam wax. Maanaam bu waxee hayya ala salaa, laa hawla wala quwwata illa billah la ñuy wax. Su waxee hayya ala falaa, ñu ne laa hawla wala quwwata illa billah. Su waxee allahu akbar, ñu daal di delluwaat ca baat ya, wax allahu akbar. Su waxee allahu akbar, ñu delluwaat ca baat ya, wax allahu akbar. Su waxee laa ilaha illa allah, ñun ñu doog a wax laa ilaha illa allah ba pare, daa di jàng ñaan gi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Yonent bi nee na bu ngeen déggee noddukat bi wax loolu, ànd leen ak moom. Summa salu alayya, sallu alayya, fa innahu man salla alayya salatan wahid. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na su waa ji noddee ba pare, julli leen ci man. Képp ku julli ci man benn yoon, sallallahu alayhi biha ashara, Yàlla dina julli ci yow 10 yoon. Su ngeen jullee ci man ba pare, te mooy wax allahumma salli wa sallim, wala allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, wala riwaaya bi nga mën ci julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu ne summa salullaha li alwasila, ñaanal leen ma barab bu màgg boobu nekk barab bu rëy ci aljanna, nga xam ne kenn benn jaam ndong lañ koy jox, te man yaakaar naa ne man mii la. Mu ne bu ngeen ma wax, bu ngeen waxee loolu, bu ngeen ma ñaanalee loolu, barab boobu ba ma jot ci ëllëg, képp ku jàng ñaan gi ba ma jot ci ëllëg yowmal xiyaam, maa lay rammu. Ñaan bi lan la? Allahumma rabba hazihi daawati taamma wa salaati alqaa'ima atti Muhammadan alwasilata walfadila wab'asu maqaaman mahmuuda alladi wa'adta. Allahumma rabba hazihi daawati taamma wa salaati alqaa'ima aati Muhammadan alwasilata walfadila wab'asu maqaaman mahmuuda alladi wa'adta. Loolu mooy ñaan bi. Yonent bi nee na képp ku wax ba yem fii, mu ne xalaltu lahu shafaati yawma alqiyaama, wa fi riwaaya wa'adtuhu allazi wa'adtuhu wa'adta. Mu ne xalaltu lahu shafaati yawma alqiyaama. Képp koo xam ne wax nga lii, mu ne ëllëg yowmal qiyaama, man yonent bi maa yeyoo, maa waroone, maa lay ramm yowmal qiyaama.
Allahumma rabba hazihi da'wati tamma wa salati alqa'ima ati Muhammadan alwasilata walfadila wa basu maqaman mahmuda alladi wa'adta. Képp ku wax ba yem fii, mu ne xalaltu illa xalaltu lahu shafaati yawma alqiyaama, lu dul ëllëg dinaa la rammu yawma alqiyaama. Allahu akbar. Mbokk yi, ëllëg doomu aadama da doon mébét am lu ko rammu yawmal qiyaama. Doomu aadama ëllëg da doon yaakaar am lu ko rammu yawmal qiyaama. Ñun ñëpp loolu lañ doon bëgg, ñu am lu nu rammu yawmal qiyaama. Sunu yonente alayhi salaatu wassalaam ne képp ku dégg noddukat bi nodd, nga ànd ak moom ca nodd ba, su paree nga julli ci man, nga ñaanal ma Yàlla barab bii ma jot ko ci baat yi ma waxoon sànq: allahumma rabba hazihi daawati tamma wa salaati alqaa'ima aati Muhammadan alwasilata walfadila wa bathu maqaaman mahmuda alladi wa'adta. Yonent bi nee na képp ku ma ko ñaanal, mu ne illaa xalaltu lahu shafaati yawma alqiyaama, lu dul ëllëg yawmal qiyaam dinaa la rammu. Hadis bi mu ngi ci Buxaari. Mbokk julit yi, am na ñeneen ñu ci yokk wa darajata rafia, wa hada la asla lahu. Loolu moom bokk ci, amul cosaan, amul cëslaay ci diine. Lii ñu waxoon sànq rek moom mooy ñaan gi. Doomu ndey yi, doomu aadama yi dañ doon mébét ëllëg yowmal xiyaam an am ku leen rammu. Sunu yonente alayhi salaatu wasalaam a ngi nii ne képp koo xam ne wax na ñaan gi ëllëg yowmal qiyaam dinaa la rammu. Sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku jàng ñaan gi ëllëg yowmal qiyaam, man yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maa lay rammu ci kanamu Yàlla tabaraka wa taala. Waa mbokk yi, ban taraanga moo gën a rëy ëllëg yowmal qiyaam sallallahu alayhi wa sallam yonent bi Muhammad jàpp sa loxo, ñëpp di seen mu jàpp sa loxo, dox ak yow ba aljanna firdawsu ne la duggal, ubbi buntu aljanna ne la duggal. Doomu ndey yi, mbokk yi, ndax lii am na lu ko gën a rëy? Yow lan nga wax, lan nga def? Danga ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla nangu ñaan gi, ëllëg mu ràmmu la. Allahumma yow Yàlla, rabba hazihi daawati tamma, yaay borom woote gi ñu woote te mu mat sëkk, wasalaatil qaa'ima, yow yaay borom julli gi ñuy taxawal, yow Yàlla maa ngi lay ñaan nga indil Muhammad place boobu di alwasila wal fadila, barab yu kawe yooyu, barab yu màgg yooyu, nanga ko jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne wawasu maqaama mahmud allazi wa'adta, nanga ko jox barab boobu nga xam ne moom nga ko dig, barab bu màgg boobu nga ko dig, Yàlla nanga ko ko jox. Yonent bi nee na ku ma ñaanal barab bi ba ma jot ci, xoolal de, ku ma ko ñaanal ba ma jot ci, ndax Yàlla daf ko koo dig, ku ma ko ñaanal ba ma jot ko ëllëg yawmal qiyaam danaa la rammu. Doomu ndey kon li fi des mooy ñu jàng ñaan gi, mokkal ko. Saa yu ñu déggee noddukat bi nodd, ñu ànd ak moom ca ñaan ya, ànd ak moom ca noddu ga, lu mu wax ñu jaar ci, lu dul ci ñaari barab, mooy hayya ala salaa, hayya ala salaa, foofu laa xawla wala quwwata illa billah la ñuy wax. Hayya ala falaa, hayya ala falaa, laa xawla wala quwwata illa billah la ñuy wax foofu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na saa yu ngeen déggee noddukat bi noddu rek, ànd leen ak moom wax ci loolu. Su paree ngeen jàng ñaan gi. Nee na képp ku ko def ëllëg yowmal qiyaam, man yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam man maa lay rammu. Man yonent bi alayhi salaatu wasalaam man maa lay rammu. Kon doomu ndey, am na riwaaya boo xam ne nee na man qaalaha bi qalbihi daxala aljanna, képp ku ko wax ci xolam dugg aljanna. Kon gis ngeen doomu aadama nara am rammu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, doomu aadama bi war a am aljanna te julleegoo. Yow nodd bi rek nga dégg, noddukat bi nodd, nga ànd ak moom ci nodd gi, mu pare nga jàng ñaan gi, nga am ramm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga am ëllëg dugg aljanna. Kon am na nu lu rëy, am na lu rëy nu bañ ko fowe, am nañu lu rëy ñu bañ ko fowe.
Ñu jàpp ci sunuy diine, sunu diine, ñu jàpp ci sunu diine, màtt ko ak sunu dëgëj. Lépp lu ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indil, ñu jël ko, ñu bañ cee yokk, ñu bañ cee wàññi, ñu wax ke num ko daan waxee, ñu defee ko num ko daan waxee. Ndax moom kat Yàlla nee na maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Yàllaa ko yónni, du wax lu ko neex. Yàlla nee na wa ma ataakumu rasul fa xuzu, lum leen indil jël leen, lum leen tere bàyyi leen. Moom moo ñu ko dig te moom du waxantu. Yàlla nee na du waxantu, lu moom lu mu wax man maa ko wax, moom moo ñu wax lii. Kon nan ko gëm te jëfe ko, ëllëg ñu am ram moom. Ñu ñaan Yàlla tabaraka wa taala, yal nañu am rammu ya sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu Yàlla boolee ci mbooloo yi, ci groupe yi, ñuy jëflante ci àddina, di leeralante, di jàngalante sunu diine. Yàlla nu Yàlla boolee noonu ci aljanna firdaws, ci keppaaru sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñun ak sahabatul kiram ak salafu saalih, mooy ñoom imaamu Malik, allahu akbar, ak ña ci aju. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.